Jam koy lele, jam yoy lele, jam koy ñaage.
Ana sama doom? Ana sama doom ja? Ana sama doom? Yéen laay waxal, jox leen ma sama doom. Ana sama doom ja? Jox leen ma sama doom.
Soxna si, bul ñu sonal. Buur moo ñu yónni pour ñu jëlsi la. Ñun sax amuñu benn jot di wax ak yow. Jàppoo leen ko ñu dem. Jël leen ko.
Jox leen ma sama doom. Jox leen ma sama doom. Sama doom, dénk naa la Yàlla sama doom. Dénk naa la Yàlla sama doom. Dénk naa la Yàlla sama doom.
Waaw, jooyu xale laay dégg ak waxtu bii. Xaaral ma jug xool lan la. Kan moo génnee doomam ci kër gi waxtu bi ak jooyam yu metti yi? Hë? Waaw, xale bu ndaw bi kan moo ko teg fii?
Ëllëg du añ du reer, waaye lu mat a sóoraale la. Xale bu ndaw boobu nga téye mooy ki war a dunduloo waa dëkk bii di Nduruxlaan jàmm. Fexeel mu am jàmm, ndax jàmmam mooy seen jàmm.
Buur Nduruxlaan, man sab géwél maa lay xamal ne jotaay bi ñiñ ci soxla woon ñépp daje nañ. Lingeer sa soxna moo ngi nii toog ak ay jaamam. Imaam ñëw na ànd ak jaamam. Magum dëkk ñëw na, gëmmal nga dagg bopp bi ñëw na. Ñett ñi nga xam ne ñoo rëccoon démb, muy Penda, Aysa ak Yaasin ñëw nañ. Ki nga xam ne moo rawale woon jabaram, muy Sàmba, nekk boroom këru Yaasin tam ñëw na.
Jërëjëfati sama géwél. Maa ngi leen di nuyu yéen mbooloo mi. Di nuyu imaam, di nuyu magum dëkk, di nuyu sama soxna bii di Lingeer. Yéen ñett ñi nag, jotaayu démb bi fekke woo leen ko. Démb waddal naa ay bopp yu bari ci ñi nga xam ne dañoo ëmb. Ndax bu ma seetaanee ngeen daaneel sama nguur gi. Te loolu nag duma ko seetaan benn yoon. Bi ngeen di génn dëkk bi, ku ci nekk yóbbaale nga ëmb. Waaye bi ngeen di duggaat ci dëkk bi, kenn indaalewu ci ëmb. Ëmb yi ngeen génnaale woon wasin ko ci àll bi. Doom yooyu laa bëgg ngeen wax ma fan la nekk. Ma yebal samay dag ñu jëli ko. Lu ko moy, ma tàqale seen bopp ak seen baat. Gëmmal nga dagg bopp bi, yow yaay jiital dag yi. Waxal ak jaam yi, ñu wax la fan la xale yi nekk, nga dem jëli leen. Buñ ko waxut, jox naa la ndigal nga rendi leen. Aysatu, ana sa doom bi nga am démb ci àllu Nduruxlaan bi?
Sama doom maa ngi ko amee ci taatu daqaar bi nekk ci àll bi. Foofu laa ko bàyyi. Bi may dem, foofu laa ko bàyyi.
Aysa, waxal dëgg. Sa doom bi nga am démb fan la nekk?
Billaay, wallaay, moo ngi foofu ma bàyyi.
Dinañ fa dem xooli ko. Bu ñu ko gisee, dina nekk sa sens, ndax dinañ ko rey bàyyi la fi.
Waaye nag buñ ko gisul, jàppal ne dinañ tàqale sa bopp ak sa baat. Yaasin, ana sa doom bi nga am démb ci àllu Nduruxlaan bi?
Gëmmal nga dagg bopp bi. Sama doom maa ngi ko amee ci àllu Nduruxlaan bi. Bi mu juddoo bëggoon naa la ko jox, waaye sama jëkkër bii di Sàmba moo ne bu ma la ko jox. Tey lu ma dal yépp moom mii la.
Sàmba, ana ban jaam ci sama jaam yi ñoo am fit def lii nga def, di protéger sa jabar ak sa doom ngir lor ma?
Buur Nduruxlaan, loolu kay sëful di laaj. Kan moo am fitu def loolu ci say jaam? Man mii la. Maalik ma ca kërug dëgg. Man ak moom dañoo waxante woon waxi gor. Jiitu na ma, duma ko masa wor. Dinaa def lu ma man ak lu ma mënul ba nga may jàmm waa Nduruxlaan. Bala ngaa jël sama bakkanu doom nag, danga jaar ci sama kaw néew ba pare doog di rey sama doom.
Gëmmal nga dagg bopp bi. Kontineel sa laaj dem ci ki ma gën a ñor, muy Penda mii nekkoon soxna Maalik. Penda, ana xale bi nga am ci àllu Nduruxlaan bi ginnaaw bi nga rëccee démb ci waxtu bi nga xam ne buur yebal na ay dagam ñu lay wër? Doom jooju nag lañu bëgg nga wax fan la nekk, lu ko moy ñu tàqale sa bopp ak sa baat.
Wallaay buur, buur, xawma sama doom fan la nekk. Buur rey ma, buur rey ma. Ndax xale bi bu ma xamoon fu mu nekk tam duma la ko wax.
Penda, xool ma ci ay bët. Man gëmmal nga dagg bopp bi maay wax ak yow. Benn yoon laa lay laajaat Penda. Sa doom jooju nga am ci àllu Nduruxlaan bi, fan la nekk?
Dund nañ ci njaamu ba suñu cër yépp damm. Pare nañ pour tayle suñu bakkan ngir sunu njaboot. Waaye xale bi naam xawma fu mu nekk. Waaye bu ma xamoon fu mu nekk tam duma la ko masa wax.
Sëriñ Maam Góor boroom xalima gi nekk ku Yàlla may xam-xam bu wóor te sell te dëppoo loolu ak suñu diine. Yow mi nga xam ne danga bëgg a seet say mbir fi nga toll ak ëllëg fi nga jëm, gaawal nga jokkoo ak sëriñ Maam Góor boroom xalima gi. Dina la seetal seet gu leer ba nga jàpp ne daf laa xam wala dafa xam ku la xam. Bu la seetalee ba pare wax la say sarax ba gàllankoor yi nekk ci sa kanam Yàlla mën la cee musal, xéewal yi nekk ci sa kanam Yàlla mën la koo xëccal. Waaye tam Yàlla may ko xam-xam bu wóor ci wàllum ñaan, surtout feebar yi nga xam ne ñoo sonal doomu aadama yi ci jamono ji, lu ci mel ne ndoxum siti, hémorroïde, néew kàttan wala sax góor gu tële, jigéen bu dul yëg bànneexu sëy ak góor gu gaaw a àgg. Sëriñ Maam Góor boroom xalima gi nekk na ku Yàlla may ba boo jokkoo ak moom lépp dina saafarawu insha Allah. Li gën a sonal doomu aadama ci jamono ji mooy rab. Sëriñ Maam Góor daf koy dindi ci yow ci lu gaaw a gaaw a gaaw. Bëriwaan na ñu bëgg dara duñ ci mën a jot, rab moo fa jaar. Yow mi nga xam ne danga am sa passeport bëgg déposer visa mbir mi jàppandi, fexeel nga jokkoo ak sëriñ Maam Góor boroom xalima gi. Insha Allah dina la taxawu ci lu gaaw ba lépp jàppandi. Yow mi nekk bitim réew bëgg lijjanti ay kayit pour mën a ñibbisiwaat ci sa réew te mu jafe la, fexeel nga jokkoo ak sëriñ Maam Góor boroom xalima gi. Numéro téléphone bi 78 136 96 06. Numéro téléphone am rek tegtal bu am solo la. Kon nag sëriñ Maam Góor mooy kiy saafara jafe-jafe doomu aadama yi. Kon nag sëriñ Maam Góor mooy kiy saafara jafe-jafe doomu aadama yi.
Gëmmal nga dagg bopp bi. Amatul looy xaar ci jëmm yu bon yi bëgg daaneel sama nguur gi. Àndal ak say dag nga yóbbu Sàmba ak Penda ci àll bi. Benn waxtu laa la may nga indil ma seeni bopp.
Déglu leen jàmm la, déglu leen jàmm la. Buur nee na fii ak ay waxtu yu néew dina yabal ay dagam ci dëkk bi, ñu dugal ko ci mbooleem kër bu nekk Nduruxlaan, ndax dafa am xale bu muy seet Muy doomu Penda te gisu ko. Kum ko gis nag ci sa kër, dina rey boroom kër ga, rey ak njabootam. Lii la buur wax. Déglu leen, jàmm la, déglu leen, jàmm la. Buur nee na fii ak ay waxtu yu néew dina yabal ay.